Suñ baara bii ñu koy màggal, li tax ñu fi ñu koy màggal lépp, yal nañ ci Yàlla boole. Ñu nañ ci biir boobu ñu fi nag ngir kóllëre itam nag mbooloo mii ñoom ñëpp ñi nga xamante ni soo gisee ñu dajaloo ñëw fii, ñoom ñëpp ak seen yéene Yàlla ak soxna su tedd si nekk ci ñun, muy soxna Ami, suñ xol seet na ci moom lool, ndax li nga xamante ni moom lañ sagoo ci murit lépp gis nañ ko ci moom. Wax dëgg Yàlla ruslowuñu, ruslowu leen, la ko war lépp ci digganteem ak Sëñ Tuubaa gis xam ne yaaram la, mu ngi koy doxal, mu ngi koy jëfe, te teewu ko jëf la mu war a jëf ci digganteem ak borom këram, dara manqué wu ci. Waaye itam la war ci ki ñuy séentoo ci Sëñ Tuubaa itam mu ngi koy def. Nga ñëw nag gën a fàttali yëf yi nag, ndax bu fa toogoon te gisuñu kenn ci yéen itam tu tee ñu jàpp ko ni ñu ko jàppee. Waaye bi ngay nekkee kilifaam ñëw gën koo darajaal, ñëw sàkku ci ñun ñu teew fii, loolu daf ñuy neex lool, neex daa dayri bi. Moo tax mbooloo mi ñëpp ñu ñëw, waaye ñi bëgg a ñëw bari na lool. Daa tolloo ñi rek a mën a ñëw ci oto bi, waaye ñi ñu bëgg a ñi am yéene ñëpp ñëpp suñ ñëwoon dana ëpp lii. Kon nag ñu ngi lay xam ne ñu ngi lay ñaanal Sëñ Tuubaa mais tax ñu jëw fi ba tax ñu di leen topp, barkeem ba yàlla na leen topp. Te nu itam lu ñuy séentu ci Sëñ Tuubaa yàlla nañ ko fi jëlee. Jërëjëf. Woon ñoom ñëpp seen xol di sedd na, moo yéene ji seen yéene ëpp na lii, waaw, yéene ëpp na lii lool. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amati mbégte bu baax, di sant bu baax ci seen teewaay bu rafet bi. Na ngeen ko waxee woon rek noonu ngeen ko defee, mu ànd ak pasteef ak pas-pas. Ñu ngi ñaan ci Yàlla suñu borom tànki dem yi ak tànki ñëw yi suñu borom defal leen ko xéwal ci barke Serigne Bara Mbacké. Ñu kontaan lool nag ci jëf ji nga xamante ni jëf ji rafet la, ni nga xamante ni si noonu laa ko bëggee woon ci yéen, def ngeen ba def lu kaw sama njort. Te bëgg-bëgg boobu yàgg na, du tey. Lii yëpp ni sëñ Mbay mi doon seere léegi ci kër gi ci sëñ soxna Ami, loolu rek jëfi sëriñ bi la, ak diggante mook sëriñ, ak diggante mook mbokk yi, ba lii lépp xew ci. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax rek, ñaan suñu borom mu ful lépp rek ci barke Sëriñ Bara. Lépp lu fay indaal di aajo moom fii mooy fasukaay bi, fii la yoonu murid soqi ko, fii la Cheikh Ibra Fall jébbaloo, fii la Cheikh Mouhamad Lamine wàcce liggéey. Kenn du fi indi itte mukk te itte jooju suñu borom saafaraw ko. Waaw, ndax ki nga xamante ne si ba mu gënee àdduna la Sëriñ Tuubaa wàcce mbër yi, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Sall Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane, góor Yàlla yu bari gane si Sëriñ Baara, moom ci la Sëriñ Tuubaa am mbégte ba wàcce ñooñu. Kon kooku daa indaale ngërëm. Kon bis bi ku fi ñëw ku nekk rek maam yokk ngay def, waaye doo wàññi ko mukk. Te it ñu baree bari mos nañ ko, xam nañ ko. Waaw, te duñ waxantu ndax li fi nekk xam nañ ko, te ku fi jógee dana xam ne ñëwoon na Mbàkke Kajoor. Kon daal bis baa ngi noonu, ñu fas yéene koo dundale na ko sëriñ bi bëggee, alxuraan ak xasida, rawatina yëkkati xasida na ko Sëriñ Tuubaa daan defee, di ko jële ci malaayika yi di ko daajaat. Nga xam ni yëkkati googu luñ ci jublu woon, fu ñu yëkkatee njàng, donte koo xamante ni ci gëmut Yàlla sax, suñu borom da koy jéggal. Kon loolu ñun tamit ñu bëgg cee barkeelu, bëgg ko fas yéene ànd ak yéen, Ba lépp loo xamante ni si am nañ ko ci rek, suñu borom jàpp nañ ci barke Sëñ Baara. Jërëjëf.
Ndax waxaat gi sax du lu war, waaye daa am loo xamante ni dañ ko war a wax te waxuñu ko. Ndax gone yii tey Yàlla dogal ñu nekk Ndakaaru am pas-pas bi, ñu bëgg nga boole ko, nga boole ñu ko ci dogal ñu ko, nga boole ñu ko dogal ñu ko, ñaanal leen ñu gudd fan te am wér te mucc seytaane. Ndax jóg jëm ci lu baax yomb na, waaye fexe ba mucc seytaane lu jafe la. Kon nag na nga leen ñaanal ñu mucc seytaane, te lii ñu sax ci Sëñ Tuubaa nangul leen ko, nangul leen seenu taalibe, ba seytaane du leen mën a yàqal dara. Ndax ñun ñii dëkk ak ñoom kontaan nañ ci ñoom, bëgg nañ ci ñoom. Yoon wi ñuy dox dañoo bëgg yoon woowu bu leen dara fakk, man continuer ci ba Sëñ Tuubaa nangul leen ko. Loolu nag bu ñëwee fii fekk la fi, ñu tudde la Xaadimu Rasuul, nga nekk ci barab bi nga xam ni fii lépp sosoo, kon dañoo bëgg nga dogul leen ci loolu. Waaw, ñun ñii mag xëy na waxuñu ni mucc nañ, waaye ñoom ñii ñoo gën a soxla mucc ci ñun. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ban juddoo suñu baay rawale nañu am fu ñu dugal, jox ñu suñ Basiiru mu tarbiyu ñu, suñ Musaa motul ñu. Kon mën na noo rafet ñor, waaye ñoom ñi tàmbali nag juddoo Ndakaaru ba pare Yàlla xëy leen ci lii, ñu nekk ci lii, bëgg na nga ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax, boole ko ci sa pàggutéef. Jërëjëf Mbacke.